Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Allahu wahhaabu ya yarzuqu ya maliki. افتح لي وارزقني كن أنا ضيق أجل عاجلا بشي محمد هداكم بالله كنا وسيد معيت وأرواح من يمكن أذل ولا تلبس مسكنا كالسماء والأراضي والهواء بها مشاركين بها واسمنا أجب سلم من حسن دي محمد تلفي الله سبحانه وتعالى. آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Waaw. Alhamdu xadim wa tarbiya ruuxiya. Waaw. Baydu akaabi saa'in waa Faydu Xadim moo nii ñëpp ñu ngi leen siyaare. Xam naa ne waxtaan sax Faydu Xadim moo nii ñoo ko gën a jegoo, waaye ñëpp mën nañ caa dugg. Faydu Xadim moo nii nag ñoom la ñoo ko moom tigi moom. Am ko laajoon ay laaj nus di fexe ba sob sëriñ nga sopp ko wala boog sob sëriñ seen diggante gën a neex, gën a nooy yett nga gën a mën a am connexion ci moom ak nag ayib yi nga xam ne nit dana ko yëg ci boppam, salit bi dana ko yëg ci boppam ba di ci tiit nu muy def moom. Laaj bi lënk loolu xam na xanaa tontu loolu dana baax lool ci tàmbali at mi. Yàlla nañu suñu borom defal tawfeex ba at mi nekk atum jàmm ak salaam ak xéwal ak yokk ci bertin saahir di yokk rek di wéy rek. Kon ñu tontu loolu ci wax ci suñu bi. Bismillahi rahmaani rahiim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man xarabtahu bi qawlika fastaqim kama umirt wa man taaba ma'aka sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ja'al bihi sallallahu alayhi wa sallam kulliyati mustaqimatan bima tuhibbu wa tarda kama ja'alta ma mada min fi qabla hadhihi sanati taawina anni kulla bu'di sayrin wa bu'di kulli majal, taawina anni bu'da kulli sayrin wa bu'da kulli majalin wa bu'da kulli maqamin bijahi sallallahu alayhi wa sallam. Waj'al hadhihi al-abyat allati ja'altuha li ba'd al-muta'alliqina ta'liman minni ila ghayri wa ta'alluman li ghayri. Amin ya rabbal alamin. Kon Yàlla ñu si dugal ca ñooñee. Xaakum jawaaban yadfa'u al-malaama wa yakshifu al-qitaa bis-salaama. Fi duwaa nee na yéen de kon tontoo ngi nii, jël leen tontu loo xam ne dana leen jëñal yeddeel te dana wuññi kiiraay gi bisalaamati nag ci mucc. Bu ko wuññee it nga mucc, nga mucc. Ina taxassuna anil a'daa'i wal istiqaamata bi iddaa'i. Mu ne maan siraaxi sadri mimma wajaba talabuhu man alaani wajaba. Nee day sangewu ci noonu yi ak jub, xam ne wér di gu nekk ci noonu deñ ak yaatu dënn li leer islam ji dugg ci loolu day war na lool sàkk ko. Loolu nag war googu mi ngi tukkee ci ki nga xam ne moom moo wan kiimaan yi te mooy suñu borom. Wa man yarum xaa fal yuraa'i da nizaam. Soxla loolu moo wax nag na nga sàmm moo woy wii yafuz biha wa bi siwaa min sàmm. Kon day da nga am yooyu te da nga am yeneen yu mag. La ci jiitu mooy saxiix maqaamal adabil mardi fi sirri wal jahri ma al Ali. Na nga wéral maqaamam wàccuwaayub li ñu tuddee al adabul mardi yi, te mooy nga yar bu tedd ba, yar sa xol, yar say cër, yar sam xel ci sharia al islamiyya fi sirri wal jahri ma al Ali, ci lu dëppoog lu feeñ ànd ak borom bi, nga tegginu ak sa borom, tegginu ak nit ñi. Boobu ne maqaamahu ala aslini, maqaamu alumari nag soo ko bëggee tabax na nga ko fondement ci ñaari wos yi, binaa amurtaqin ilal fadlayni, ci kuy tabax yéeg waaye jëm ca ñaari ngëneel ya. Awaluha, fos bu njëkk yi mooy awaluha maarifatun bi azama zaatil jalili zaatuhu azama. Na la cëng ne Yàlla Na la cël, na la cël ne nga xam ne Yàlla màgg na, jëmmam ju tedd ja màgg na. Saatil jalili, waxu jamil de, jalil la wax, borom tàngoor wax, waaye na màgg na. Zaatu mu asama, jëmm ji màgg na, tëdd na. Wa thani ilmuka bi anna nafsa xasisatun bil aabi tabqi xafsa. Nga xam ne it bakkan lu ñàkk solo la, dañ ko bind ci ñàkk solo, nga xam ne moom lu bon lay soxla. Inna ala taati rabbika mahat uyubaha fa hiya idan xatabihat. Bu dee nag da ngaa jaamu jaamu ba ayibam yefar, kon de moom mu daal di tonawu. Fashkur ilahaka ala tilka ni'am. Bu Yàlla dimbalee ba ngay jaamu Yàlla ba innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat, ba sa taq-taq yëpp set nag, na nga ko njukkale Yàlla xéwal yooyu kat. Fi innahu xayru mujibin bi naam, moom mooy koo xam ne saa boo ko woowee muyu la. Wafrax bi ni'amati alim alayka atat bila wastika. Loolu boo ko amee moom nag nga xam ne Yàlla la ko jox de, jaay wu ci kenn nag. Bal minhu jaa'atka bi istihqaaq takarruman fashkur bila shiqaaq. Da nga xam ne moom nag bu muy dikk ci nag yeewoo ko de, dala ko teral rek. Kon nanga ko njukkale nag te tegul xëccoo. Suba man ahabbaha wansurat alayhi wa hiya lak xat day sarat. Balaa nga nag koy jàmbat ci noñ jikko yu bon ci moom yu muy yëkk, fekk na kat am na koo xam ne bu ne woon siiw mel ni moom. Wastaamilan xiina idin xusnal adab. Kon nag bu baax na nga jëfandikoo rafet rafet te teggin. Bu la Yàlla saraxee nga xool sa moroomum jaam gis ca moom safaan ba, nga xool sa bopp gisoo ko ca. Sama baay nee na nga sant tadaw. Soo gisee nag sa moroomum jaam nga gis ci lu baax te gis nga xool sa bopp gisoo ko ca, na nga dal di góorgóorlu def ko ci sa bopp. Bi def xihaa bi taxsinin wa ixlaasin nudib. Nee na boo xasee am yooyu nag waaye na nga koy ñoŋal, na ngay góorgóorlu sange ko ba dara du ca dugg, wa ixlaasin nga lépp mu jëm Yàlla ja. Loolu kon ne soppeef na ko ja. Boo xasee am loola ba noppi nag, soppeef na nag nga di ko gën a ñàkk, di ko gën a taaral, di gën a sellal. Ko daf yëgal aafaati anha washhada fiha xusuraka wa fi lagas hada. Na nag bépp gàkk-gàkk bu ko bëgg a jege na ko dàq, te na ngay seede ne foofa yi kat gàttan lu nga lool ci moom, mënoo ko matal la ca war. Kon nag na nga dëddu nag bébent. Isan faaqal ibadati ma siwa bururin ma xawaahu jamaa. Mu ne lool day moom kawe na lool jaamu Yàlla yi yëpp, waaye lu nag ngay yiwén si diggante ak sa waajur yi, loolu moom lu koy doon. Mu ne wa tafus bi ni'matin ka nayli sixatin aw risqin bi xayri xawli. Su la Yàlla saraxee nag nga am wér, am wërsëg ci lu pexe de, amoo xam ne lu pexe du sa pexe de, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Fafrax biha, na nga ca bég, ndax loolu mooy njukkal ko. Faraxa shukrin, mu mbégum njukkal, ilma bi annahu bi man kafaaka zulma, ci xam ne Yàlla la jóge kat, jóge ci keneen. Bul ne mukk mi ngi jóge ci diw, bul ne Sëñ Bamba ma jox wërsëg, bul ne Sëñ Tuubaa ma jox nangam, bul ne diw ma jox nangam. Danga naan Yàlla moo ma jox, ma di ko njukkale. Magal gi ñëw, lu ci waaye di rendi, na ko rendi ngir Yàlla, sant la Sëñ Tuubaa boroomam, njukkale ko ko, waaye bul rendi mukk ngir jëm si Tuubaa. Kon su boobaa kon ab jullit day xaram ci moom mu lekk ko. Kon tuxsinil adaba bistiaana biha ala taati wal i'aana, na rafetal teggiin ci xéewal yi, ci dimbandikoo ko ci jaamu Yàlla ak dimbale keneen. Watani ban sarfaha li marché ay, waaye na nga moytu nag mukk rek yóbbu ko ci ak mu Yàlla. Fa daaka kufraanun ko fii kal marché, loolu kat weddi Yàlla la, Yàlla mi ko sax ba noppi nag nga di ko mooy Yàlla bismillah. Cër yeeg xol beeg xel meeg lépp nañ ci la bokk. Is rubba mubtalan bi faqrin aw marad wa tamanna daa walam yaxil xarad. Mu ne ba ndax loolu nga am kat balaa nag koo xam ne dañ koo teg ab balaa boo xam ne mooy ñàkk la wala wéradi la, te mu bëgg loolu lool nag te amu ko. Wa man bi durri faqrin aw bi marad balaahu mu li yaquudu xaradi.
Mu ne koo xam ne nag suñu borom da koo nattoo ñàkk wala wéradi, moom bu borom nga xam ne mooy woomale te moom ay indi lu ma bëgg bilaa balaa in aw idan aw garari, ci lu dul mu teg ko am natt boo xam ne mbas, tegu ko balaa boo xam ne day rek ngëmam, tegu ko ay noon, tegu ko waru, tegu ko aw fitanin aw madin aw darari, tegu ko fitna, tegu ko wéradi, tegu ko lor. Waaye daal moom te teg na ko yenn ca yooya. Kon su boobaa nu war a def benn ci yooya dong la am. Fal yuhsin adaba bistibaari, mën a rafetal njort rek te muñ. Wa bi ridan yaxwi rida albari, gërëm looloo rek day dana ci am ngërëmu borom bi. Wala yastur jasan wa shikaaya, na suturaal nag yëngu ga muy yëngu di beteelu ak di jàmbat yooyu sax mënta ñàkk. La Cheikh Moussa waxoon aminte ba magam jee sëñ Cheikh Njekk radiyallahu taala anhuma génne àdduna, moom aminte taab sëñ Mor Joor ak sëñ Cheikh Njekk kay rakkam la, moom aminte ay ab taawam. Sëñ Cheikh moom aminte di jooy, ñu wax ko Cheikh Moussa, Cheikh Moussa waaw si dit bu dëggee nàcc, waaye kon nag na nga suturaal loola, kon nàcc ko am xëy di man yog nii bi laa nekkaay, nga ko suturaal di wëlif nag yow Yàlla mi nga xam ne moom moo lay woomalal ci lu mu lay lor. Wal yashkurillah ala kawnil balaa lam yusil bil imaana xiina aqbala. Nee na nanga ko njukkal Yàlla nag moom ci ne moom kat balaa boobu ñëw rekki wut sa gëm ba mu agsee ba mu dëgmalee. Wala yashkurillah alladi qad salaka maslaka man ahabbahum fasaka. Moom de na nga njukkal Yàlla mi nga xam ne moo la sóob ci soobu kaayub ñam sopp, ndax ñoom kat ñoom al ibtilaau maslaku salaama na am na tukkat foo ko fekk mooy yoonu mucc wa musibul uyubi wal malaama, mooy faral ay ayib te mooy da dàq yëpp ëllëg. Waaye Yàlla nañ ci Yàlla musal te jox ñu la leen ñu la cay gogom ko ci aw yiw. Wal ajru min ba'di masaa'iba yakfuun bilaa hisaabin inda man lahu rukun. Ay yool yu kaweegat ginnaaw musiba yi rek ci lay nekkoon, xanaa kenn du leen isaab. Waaye ci Masalik ahlul balaa laysa lahum miisaanu wa laysa yunsaru lahum wa laysa yunsaru lahum qadan diiwaanu. Borom balaa yi bu ëllëgee bis penc kenn du leen isaab, àddina du leen dugg, kenn du leen tegal ay kay naa leen ay kayit naa leen lii ngeen defoon li jégal ngeen ko. Oh, daane ba'dal masaa'ibi yaduumul ajru. Mu ne ginnaaw musiba yi nag pay ga day sax. Wala siwa saabir yéen xu sajuru, ku mujj nag kooku lañ jejji. Waaw, parce que isaa asaabathum musiba na ko su borom waxoon waxtu si ni adaba indal basti. Waaye nag su na nga am rafetal teggi ne nag indal basti bu xew gi ñu ne wala ngaan nag li resté fii man fi xam sax ci nga cay joxe nag bañ koy wa tad'u lillahi bihi wa taksifi duran bihi an fuqara yatkasibi. Na ngay ñaan jëme ko ci borom bi ca loolee Yàlla saxal ko gërëm ko, te na nga wuññi nag loolu joo xam ne gis nga ko ci fuqaraa yi nga xamante ne gis nga ne soxla nañ dara nga jox leen ko. Wala alan afiyata daarayni wa bi jamil usmi alayni. Mu ne na nga ko ñaan it nag jàmm àdduna ji ak àllaaxira ci borom bi xam ne mooy aljamil, na nga ca muslu ci toxte ji àdduna àllaaxira. Wa billati laka tamaan tazabbabi fa innahu al adabu kat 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 wa billati laka tamaan tazabbabi adabu kat tatabbabi. Lépp loola gaar nag na nga sabab lu mu dek, bu dee ñàkk la, bu dee wéradi la, bu dee noonu la, lu mën di doon, ni ka tatabbabi ni koy fajoo. Wa tashkurillah ala tamkiini minhu wa fihi idnu wa taskiini. Na nga sant Yàlla yéen nag ci Yàlla nag dafa la tamkiin nga mën a dal Lu man di ñëw neex naqari doo yëngu, loolu lu ndigal la te loolu ak dalal la. Askuru ala firaqil balaa suñ bi ne maa ngi njukkal Yàlla ci kon loolay magal ga ci bu ma taqali ko balaa xablu wóolum tubit na bii taqabula. Kon loola maa ngi ñaan ci daraja Yonent bi salaam Yàlla nangu ma. Ahmaduhu maa ngi koy sant di ko tagg, di ko tagg ci turam yu tedd ya, di ko tagg ci di ko njukkal bi sugri ci sama jëmm ji saa salaat may julli ci moom ala la ci saaxa bi xulaat yi nga xamante ne wob man na samay noon ila siwaaye wa siwaa maxteeli walif ma ak walif li ma tànnal fi abadin waxat naxaa tabsir li mbi faw nag te mbég day jublu na ma subhaana rabbika. Kon loolu kon leer na. Yàlla na Yàlla la defal xakum jawaaban yëpp soxna malaama. Yàlla ñu Yàlla defal ñu mucc ci yeddeel wek si xitaab salaama te mu dil ñu dindil ñu yi laay lañu su ànd ak mucc. Salaamaaleykum taala.